Partage. Yow, tu n'as pas spécifié exactement.
Waxuma murum koor, waxuma azaka.
Waaw, moom laa lay wax.
Waxuma ko de.
C'est-à-dire non, assumel ce choix.
Ma dawuma.
Tu as dit partage.
Partage.
Partage nag mooy lépp loo xam ne lu ñuy séddale la.
Waaw. Waaw, man nag man
Spécifié woo, yaa ngi dégg, spécifié woo, parce que aussi di nga gas kaam ba pare dugg ci.
maa ngi ko jëme ci li nga xam ne moom la soxna di defar ay njëkk jigéenam wala ay gorom.
Encore une fois, je l'ai dit l'année dernière, je vais le répéter.
Waaw.
C'est pas une obligation. D'autant plus que yow mi ko koy exiger, sa doom ji nga muur sëyi ko yóbbu mu sëyi, su amee lu mu tële moom ca kër ga nga ko muuree, sa xol yow du neex, yow mi papam.
Mais su waaw. Waaw. Waaw.
Kon bu ko teg doomu jàmbur. J'ai souvent tendance à dire, père, attends, may ma.
Doomu jàmbur kenn tegu ko.
Non, attends, si, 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 si. Parce que ça devient une obligation dans notre société. Man dama wax ne non, exactement, su fekkoon ne ku ko mën def ko kon coow du bëri.
Kii da ko mën def ko. Waaw, man ki ko mën def ko laa wax de.
Fekkoon ne ku ko mën def ko kon coow du bëri.
Déglu leen bu baax introduction bi.
Ma wax ne mën ko, c'est bien beau, mën ko est une chose, jox ko ka ko yellool en est une autre.
Ki ko mën def ko. Say goro yelloowuñ ko.
Déggoo, non, non, non.
Say goro yelloowuñ.
Non.
D'accord.
Tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Parce que dafa nekk weer bu spécifique boo xam ne Yàlla moo créé les conditions pour que ñi am ñoom taxawu ñi amul ba seen koor ñoom duñ ko yëg seen ak ñàkk. Attention, Yàlla c'est pas pour rien mu ne xam ma doog maa jaamu. Teel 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 teel, rajax rajax, taxul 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 kii de, taxul Yàlla d'accord de. Yaa ngi dégg, timis ñetti ràkk la, dana ci kañ Yàlla. Boo ci julee juróomi ràkk baaxul, pourtant juróom yee gënal Yàlla.
Lu ngeen mën seeni goro def leen.
Am de ma wax ne encore une fois, mën ko est une chose, jox ko ku koy yellool ba am ci ngërëmal sa borom en est une autre.
Lu ngeen mën lu rafet. Lu ngeen mën rek def leen ko.
Te dama yàpp ne doomu aadama su ñëwee ci àdduna, amul pas bu muy teg, amul benn geste bu doomu aadama di def te du ci xaar ngërëmal boromam.
Jox ko ku ko yelloo, jox ko ku ko yelloo wut, ñàkk ko jox ku ko yelloo wut. Nee nanu ab yekk bu mu génn ci kër gi te sab goro reggut.
Doo xaar ba koor.
Dama ne ab li may wax xam naa ko.
Ku wax loolu? Ku wax loolu moom?
Maa la gën a xam li may wax man.
Ab yekk bu mu génn sa kër te sab goro reggut.
Ah.
Doo xaar ba koor.
Waaw.
Loolu doo xaar ba koor.
Mais pas.
Moo tax nee naa ça doit être éternel.
Waaw, exactement.
Waaw, loolu laa wax. Waaw, li may wax
Donc waroo xaar ba koor.
D'accord.
déglu leen ma de bu baax li may wax.
Ma wax ne, s'il te plaît père, ma daaneel, ma daaneel, ma ne ma daaneel.
Waaw. Waaw, man kaw kaw laa. Je mesure mes paroles. Waaw.
Kaw kawoo, citadin woo, feneen ak feneen ak yem.
Man kaw kaw laa, bien boo. Bien boo, waaw.
Nit looy def lu ne, fexeel am ci ngërëmal sa borom.
Waaw, sa goro.
Damay wax ne yaay ji la jur, baay ji la jur, seen teraanga, seen noflaay, seen tedd, yow ci yow la nekk, yow mi nga xam ne yow la jur.
Yow lañ waaw.
Bi ma koy wax daaw, yaa ngi woon États-Unis, yaa ngi dégg, am ak yow souvent aussi des points de vue différents du tax ma bu ma waree gisanteeg yow sur la même longueur d'onde, ma nangu loolu. Sama yaay ji ma ëmb man 9 weer, benn bés ñëw ma xaw koo rey. Kooku bu ñu koy teral, man maa koy teral, man Prospère, pas ma femme.
Waaw, yow waaw. Waaw, mais sa soxna.
Donc si teraangam man la incombé.
Waaw.
Sama papa ji nga xam ne bu ko sama yaay doxee ci benn weer ne ko am na lu may yëg, amatul jàmm ba keroog may juddu, ba keroog may dal mën a dal alxuraan, ma nga ca vaccin ya, ma nga ca carnet ya, ma nga ca biberon ya, ma nga ca couche ya, ba mën a léng-léngaaral ba yëg sama bopp. Bu teraangay am, man maay teral sama papa. Parce que aussi il faut pas oublier, yow la ñu lebal boru way jur. Kon yow doom yaa am obligation wu fay bor bi.
Ba sa soxna su ko mënee war koo defal.
Et il faut pas oublier, père, foofu laay daanelee.
Waaw, faut pas oublier.
Soxna si ko mën di ko def, defal nañ ko teraa ngay ëmb ko moom, defal nañ koy teraa ngay jur ko, mu war ko defal ay parents am, donte sax may nañ la ko.
Waaw, si ko mën. Kii ma leex daal defal na ko sa goro.
Attention, attention.
Defal na ko ab gorom.
D'accord, d'accord.
Waaw, lu leer laa lay wax, defal sa goro, ça doit être permanent et non benn période bien précise boo xam ne day ànd ak tamaaki bongo.
D'accord.
Ngistal la, ngistal boobu ngay wax de yow, boobu ngay wax yow, day ànd ak tamaaki bongo.
Ah, waxuma tama ak i bongo de. Yaa sayda. Waxuma tama ak i bongo de.
Waaw,
Ñaareel yi daal ñoo fi créé polémique.
Waaye teral dama ne muy awoo, muy
dafa ñemewul a yegg, loolu lay wax.
Ah.
ñaareeloo, muy ñetteeloo, képp ku ci mën a teral sab goro te nga mën ko, loo def ci moom xeeb naa ko.
Ma ne ñaareel yi daal ñoo fi créé problème bi yëpp. Ñoom kese la, ñaareel yi ñoo fi indi problème mu ay
Loo waaw, man maa ko wax. Loolu léegi waaw, man
Donc dañuy gestu si yaa Seyda Absa.
Ak aawa yi nag,
maa ko wax. Man maa ko wax de.
ay ñaareel yi kese la.
ak aawa yi
Amul awa.
Ñoo bëgg a nangu place yeeg di
Ndeysaan.
Lu waay mën sa goro soo ko defee rek
créé, ñoom ñëpp la.
ñoom ñëpp la.
ànd naa ca.
D'accord, père Benoît, Prosper, dinaa ñëwaat ci yéen.
Waaw.
Baal bongo yi xorom.
Sophie, maa ngi ci damay gëstu si Seyda Absa. Dégg nga li père wax, nee na dem di joxi li nga xam ne moom mooy sukkaru koor say goro, dara nekku ci.
Dara newu ci.
Il faut mu bëri sax mburu yàq pour mu nekk teraanga.
Teraanga del wax teral.
Waaw kay.
Waaw, boo ko mënee def ko teral.
Man de, balaa may commencer sax mu wax ne man dama koy def.
Ah.
Wallaay wallaay fal.
Waaw, damay teral sama goro.
Ñaareel.
Damay teral sama njëkkee.
Wallaay Malick Kumba Yaasin
Da nga yóbbu camion, nga
Damay
Jéey,
yóbbu conteneur la yóbbu.
teral samay rakki jëkkër,
wallaay Fall,
Aha.
samay ndijaayu jëkkër, sama xaritu jëkkër sax su ma ko xamee dinaa ko teral.
wallaay borom Pire, sëtub xaali Amar Fall bi, loolu nga xam ne
Parce que nag xam nga dafa am loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Dafa ne taxaadu taxaabu, mayente leen, joxante leen teraanga, su ko defee di ngeen bëggante.
bon ba bëgg a dee
Xam nga loolu maanaam benn feem la boo xam ne yonent bi daf ñu ko jàngal, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ay jigéen.
soppante.
Papa, li mu wax dafa am solo.
Barke borom Tuubaa.
Mais pros wax nga ci ki nga xam ne dafay génne ñan ak ñan la ko war a jox. Tudd ngeen asaka, tudd ngeen muuru koor. Léegi ñooñu ñi koy joxe mooy ñi nga xam dañoo am lu leen doy, lu leen doy ba denc. Ñoom dañ ciy génne jox ñi nga xam ne ay miskin lañu.
Ndax moo munu ko.
Muuru koor bi am na koo xam du ko génne, day xaar ñu jox ko, c'est parce que amut. Mais kii jéeg bi nga xam ne aussi day sëy ci kër gi am. Xam nga da ngay dégg parfois ñu naan la borom alal yi pourquoi ñu jënd ay tabaski bu ñëwee, pourquoi ñu jënd ay xaru 1 million, pourquoi ñu jënd xaru 2 millions. War nañ ci def jàngat, parce que borom alal bi su nekkee ci koñ bi yëpp mu jëndal leen xar ci poosam nenne may leen ko, day am de. Da ngay gis borom alal boo xam day yeew xar, ñu koy coow naan xaram bi dafa ëpp, lu tax mu def ko ci biir këram,
Waaw,
Dëgg la.
fekk koñ bi yëpp may na leen xar. Est-ce que moom amul droit su paree moom dem xool xar bu ko neex bu mu sentir, mais mu jënd ko andil ko njabootam?
dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Jéeg bi nekk ci kër gi di sëy léegi sax, xam nga am na benn façon bu ñu génne bu rafet, dañuy dem jëli traiteur ñëw dressé kër gi yëpp pour teral seen goro. Façon boobu sax léegi jigéen ñi dañ koy def.
Wut ab traiteur.
Waaw,
Dressé lan kër gi yëpp pour goro bi lekk rek.
kër gi yëpp pour teral, maanaam pour teral seen goro. Jigéen ñi dañ koy
Ah, ñooñu baax.
Ah,
def. May leen ma daaneel.
dama ne lu waay mën a def loo xam
Père bëgg na loolu.
Ma daaneel ah.
ne dina tax say goro bëgg la wala sopp la muy teraanga, defal, man maa la ko wax.
Waaw. D'accord, yaa seedaa ngeen dañuy andi ay
Waaw, soo ko mënee traiteur,
Waaw,
traiteur dressé kër gi yëpp.
waaw, ñuy lakk yàpp yi buggoo ko.
xam nga am na ñoo xam ne
Waaw, nañ ko déglu, nañ ko déglu, nañ ko déglu.
dañ doon togg yàq indil seeni goro,
Waaw
Waaw.
mu nekk lu rafet.
waaw,
Ñun yonent bi mooy suñu référence, lu ñuy wax ci diine lañ koy teg, du ñu faraatu dara. Sayyidatuna Xadija moo njëkk ci moom defal ko ay teraanga, raw ci daan wër ay bàjjanam di leen teral. Bu doon ci jamono ji da nga ndax danaan jël ay jasineer di leen jox, ndax boobu commerçante la, mën na ko, am na ko, daan ko def, di teral waa kër yonent bi.
am na ko, mën na ko, wallaay.
Yemu ci di ko jàppale ci campagne am.
Waaw,
Gis nga Mohamed Mbaye mii, garam bi moom bu mu sol ni boo moytul suukar koor la. Prosper mos naa sol boo moytul jasineer suukar koor.
mës na koo sol ba prospère di prospère ba léegi gànjool gànjool la.
Fii wax nañ ko fi daaw, ma ne am na ci ñu bari ñoo xam tey seen yére yi ñu sol boo moytuwul suukar koor la, kenn du leen ko jox ñu delloo ko.
Teraanga suukaru koor.
Déedéet.
Teraanga la, ma daaneel après kuy jël mu jël. Teraanga la boo xam ni dafa war a nekk ci jéeg bi nga xam ni dafa bëgg waaw góor. Gis nga ñun Sénégal la ñu nekk, ñun dañoo bëgg suñu goro yi ak suñu njëkke yi ak suñu famille jëkkër naan ñu jërë nga jërëjëf, naan ñu kontaan nañ ci yow, naan ñun bëgg nañ la, may ñu jàmm ci kër gi.
Jërëjëf, jërë gërëm. Waaw waaw waaw, gërëm ngërëm
Ñun loolu daf ñoo neex. Gannaaw nag bu ñu toppee suñu borom kër yi ba pare, suñu sañoon nag ñu gërëm ñu. Gis nga Sophie, ngërëm te ñëpp ko bëgg.
ngërëm
Am na ñoo xam nag wutuñu ko, mais ku ne bëgg nga ku ne jërëjëf.
ku la gërëm
Yàlla sax bu ñu dee lu muy wax radiyallahu anhu wa radu anhu, ku ne bëgg nga ku la gërëm. Man ñëwuma sax ci côté yàq bi, damay leeral rek li nga xam mooy sukkaru koor, problème bi nga xam moo am ci Sénégal. Képp koo xam ne mën nga ko, Sophie, nga nekk ci kër gi, mën ngaa may sa goro benn 10 mètres jasineer te du la wàññi dara.
def na dara.
Koor gi ñëw nga dem jënd ko, defar ko ba mu rafet, boole ci say yaay booy, sol ko ci korite gi,
Waaw, togg
Waaw,
Loolu la ko
maa la ko jox.
ndab lu baax, togg ndab lu
joxaale ko lu mu ko ñëwee.
Yenn saa yi sax nga jël sa 20 000 francs wala pour lu yam rek ni ko yaay booy ñawloo ko.
baax. Waaw, def leen ko ba mu neex leen.
Yenn saa yi nga ut sa kaala yaay booy am.
Waaw, def leen ko ba mu neex leen.
Da ngay gis jeeg boo xam day sëy si ci kër, fekk fa ay njëkkeem. Déglu leen baax li ma leen wax, fekk fa ay njëkkeem, njëkkee yi amuñu, ñoom ak seeni doom ci kër gi. Seen frère takk la, defaral la appartement yow kese ci kaw bu rafet, mu leer leen ne seen frère mi ngi lay xëpp yow ay millions. Ñoom ñi nekk ñoom waa d'accord, daf ko war,
daf ko war,
Da ko war.
dëgg la waa d'accord.
dafa war kay.
Léegi mu leer leen yow sa frère, seen frère mi ngi lay jox ay millions, ñoom ñi ngi ci kër gi ak seeni doom amuñu.
Waaw.
Jubul.
Yow ci sa mbaax yow, ci sa mbaax yow, korite jot nga dem marché jëndal leen ñoom ñëpp lu ñu sol, jox leen ni leen am leen seen suukaru koor.
Waaw waaw,
Rafet.
dafa rafet, dafa rafet.
Loolu du teraanga. Jigéen ñi yi rek la ñuy wut.
Waaw,
Weddiwuma nag, am na ñoo xam ni lu ñu tëgg pros rax ca përëm, Mais gis nga jigéen ñi suba ba ngoon li ñuy wut mooy caada, caada ji nga xam ne dañ ni moo fi mën diine fii.
Ngërëm.
Caada dañ ni fii moo fi mën diine. Gis nga bare na lu góor ñi di wax, dañuy xëy ñoom liggéey bàyyi la ci kër gi. Dama koy wax fu ma toll. Gis nga papa li mu wax nee na dafa am solo de.
Ah.
Yenn saa yi nga gis monsieur le ministre, yenn saa yi nga fasee soxna, sa yaay yuuxu daanu ñu le du génn kër gi.
Du génn, du dem.
Parce que mooy sama ndijoor, mooy sama càmmoñ.
Waaw waaw.
Lu mu am loo ko jox mu day am ay jigéen ñoo xam ni seeni borom kër mën na, sa borom kër mën na xëy exemple jox la 1 million ni la maa la ko may.
Ma bokk ko
Nga dindi 200 000 dem seet sa goro ni ko yaay booy am sa wàll.
waaw. Wallaay.
Loolu dina tax ñu bàyyi la xel de.
Lool.
Mais nekk ci kër di sëy ne du ma def teraanga, du ma neexal goro, du ma neexal njëkkee.
Ah. Di duma njëkk jigéen ñi.
Ah, jigéen bu koy def de mën ngaa am sa jëkkër kese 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 kese.
Kese.
Mais sëy goro baax na ci, njëkkee baax na ci, rakki jëkkër baax na ko.
Lool.
Wax naa ko fi ne ay temps mag ñi bu njëkk ba da ngay sumb fóot sa rakku jëkkër génne ni la fóotaaleel ma nga fóot.
Dugal ko mais Maya nee na jant boo ko defee mu seppi ko sànni.
Yooyu yëpp am na fi. Waaw, te biñ ko doon def ñoom foofu la ñu
Maya ko wax de.
Finalité bi de jëkkëram rek la soxla.
tolloon.
Maya moo ko wax nee na jant boo ko defee mu sippi ko
Du dëgg.
Non, li yaa
sànni.
Waaw.
Seyda wax, finalité bi jigéen jooju jëkkëram rek la soxla.
Dama ne soo ko defee sama kër di nga génn sama kër.
Dëgg la.
Di nga génn sama kër.
Parce que rokki mi rokki la, rokki mi rokki la fiy wax.
Kon fi may daanelee mooy
Soo ko defee di nga génn sama kër.
Finalité bi jëkkëram rek la soxla bu tëddee.
Di nga génn sama kër.
fi may daanelee mooy dàquma yàq gi nga xam ne am na ak fawda bi am, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam.
Di nga génn sama kër.
D'accord.
Mais jigéen ñi xam ne képp koo xam ne mën ngaa teral sa goro te nga nopp sa jëkkër, da ngay nopp sa goro, da nga koy teral ba mu neex.
Ah. Ah. Def ko, def ko.
Def leen ku mën laa wax, ku mën teral sa goro, teral say njëkkee, sa wujju sax bul ko bàyyi, sa wujju sax boole ko ca teral gi.
Man maa la ko wax, def ko. Bu ko bàyyi, def ko, yóbbaale ko.
Sa maam yi nekk ci koñ bi koo mën a jox daal te nga xam yow du la wàññi dara, def ko sarax li wajhillaa te nga sellal sa yéene, def ko.
Waaw waaw. Wallahi. Waaw, di nga am kuy terle ëllëg, di nga am kuy terle.
D'accord. D'accord, Sophie.
Waaw, so dañu wax partage durant le mois de Ramadan. Damay taxaw d'abord ci mot partage bi, ndax man dama gëm ne partager, c'est le rendez-vous du donner et du recevoir rek. Ndax joxe déjà du ñëpp ko mën, partager du ñëpp ñoo ko mën. Te ki ngay jox tey mën na laa jox suba. Dans la vie globale d'abord, damay génn un peu kër yi. Donc le partage pour man moom mooy essence dundu doomu aadama. Lépp loo am dans la vie de tous les jours, war nga ci war a mën a jox yeneen nit. Maintenant, bu ñu ne durant le mois de Ramadan, damay taxaw d'abord ci partage en général. Damay rejoindre papa bu ne partage ci toute la vie la war a doon, warul doon spécifiquement ci mois de Ramadan.
Wallaay éternel. Wallaay.
Mais ñi koy def ci mois de Ramadan dañ leen koy nangul, ndax damay dégg Oustaz Mohamed Mbaye di wax ni weeru bonus la. Donc lépp loo ci def rek, suñu borom daf la koy fulal. Du coup man tey su ma ñëwee taxaw ci partage, damay wax ne ki doon tey boo leen xoolee weeru koor, ñiy joxe ndogu ci mbedd bi yëpp, bu doon dañ ko doon def tous les jours, saa yi ñu xëyee ki amul lu mu ndekkee dina am lu mu ndekkee bu ñu ko doon def tous les jours. Déjeuner yi nit ñi di joxe tamit, bu fekkoon ni or weeru koor ñi ngi koy def, dina am ñoo xam ne amul lu ñu añee, dinañ am lu ñu añee. Ma delluwaat ci kër yi tuuti, ñu ne teraanga. Teraanga effectivement dafa doon loo xam ne dafay dundal kër, dàquñu ko, rafet na ci bu fekkee nag doomu aadama bi attan ko. Lu tax ma wax ko, teraanga bu demee bay tas kër nekkatul teraanga. Je m'explique. Tey yaa ngi xaar ci sa goro suukaru koor boo xam ne attanu ko, nga koy xaar ci plusieurs goro, mu jaral la yow ci suukaru koor ngay xaar pour natt ki baax ci yow ak ki bon ci yow. Man pour man, goro bi baax ci yow mooy ki nga xam ne vraiment mooy toppatoo sa doom bu góor, di def ci moom li war yépp, nga gis ne mi ngi sëyal sa doom sëy bu rafet, nga gërëm ko par rapport à ni mu téye sa doom. Leneen li ñëw mooy li teraanga yaa sayda bi muy wax, muy rafet na, muy toppatoo bi ngay toppatoo sa yaayu jëkkër. Teraanga bi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy sëq, premier point bi mooy bu fekkee ni teraanga la boo xamante ni dafay tas kër, tuddatul teraanga papa. Bu fekkee teraanga buy metti bopp tamit tuddatul teraanga. Lan laay woowee teraanga buy metti bopp? Muy weeru koor a ngi jub si, Sophie Gueye am na goroom, mi ngi tëdd di xalaat ni daf ko war a jox suukaru koor teg ci boîte or comme léegi, parce que chaque année ñu gën a yokk mise bi. Mu mel ni defatuñ ko te yàlla tax, mu mel ni defatuñ ko ngir sa goro bég dong ci yow. Muy ne tey teraanga bi nga xam ne tey man damay tëdd, mayatuma sax jàmm sama borom kër, nelawatuma parce que maa ngi naan ah am na lu ma war a préparer pour jox ko sama goro. Loolu tuddatul teraanga. Lépp loo xam ne dafay ñëw diis ci kaw doomu aadama nekkatul teraanga, mais dañuy privilégié di rafetlu échange yi nga xam ne mi ngi am ci diggante doomu aadama ak moroomam, rawatina jigéen boo xam ne da ngay sa yaayu jëkkër la. Bu ma jógee ci teraanga, Basculer ci gaspillage. Pourtant la plupart de suñuy teraanga, Sophie, je suis désolée de le dire, gaspillage la. Da ngeen di dugg sax ci suñu xew yi. Xew yi ñuy def, dañu daan gaspiller, di gaspiller, di gaspiller ba Covid ñëw. Yaakaar naa ci réew mi tey ku doon gaspiller di yàq, da ngay gis jigéen bu économiser ci benn fan mu yàq ko ci xew. Ci lan? Ci jërëjëf boo xam ne amoo ci Yàlla, amoo ci yonant bi. Da ngay xëy sax lebi ci encore dépense. Ngir lan? Les beaux yeux des gens. Ngir lan? Pour que nit ñi rek mën a wax ne kër gi fii yow yaa fi baax. Dëgg la, neex na say goroog say njëkkee gërëm la, mais nga xëy tamit am loo dugal ci sa biiru njaboot tamit, dara gënu ko. Donc nous, notre vie de tous les jours, dañuy tàmm, muy ci xew yi, muy ci yeneen ak yeneen, di def loo xamante ni lu ndaw rek. Man, pour man, teraanga du néew. Moom laa am habitude di wax, teraanga du néew. Tu donnes quelque chose à une personne, lu mu tuuti tuuti war na la ko nangul, ndax diggante bi moom moo ëpp solo. Le fait est que ngeen ñëw di defante loo xamante ni attanoo leen ko. Mois de Ramadan la ñu ne, papa, boo gisee ñuy woor, c'est que on te met à l'épreuve. Ngay xiif, ngay mar. Xiif ak mbar boobu du ne, c'est pour nga mën a xalaat tey ki nga xam ne bu toogoon ay fan lekkul naanul, nga mettre à sa place. Épreuve boobu buñ la ko am na sax ñuy dem ba ne boo wooree, boo woorul tay ko, da ngaa war a di jox ñi, je parle sous le contrôle de Ya Sayda ak Oustaz Mohamed, da nga war a jox ñi nga xamante ni ay pauvre lañ koy ñi nga xam ne amuñu, pour ñu am lu ñu dundee. Donc épreuve boobu ñu lay teg, c'est pour que nga mën ci tirer leçon, di jox ñi nga xam ne dañ ko yelloo. Man daal, encore une fois, teraanga ñi ko yellool, loolu rek laa am loo xam ne moom laa introduire.
D'accord. Néné Aïcha, dañ lay joxaat kàddu gi parce que publicité bi jot na. Comme ça après ñu ñëwaat, incha Allah, daal di yeggale gis-gis bi. Y a pas de problème.
Appel yi dugg, donc dañuy marquer une petite.